Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yi ci jataay bi yépp, ci sëriñ Moustapha al imam, di ko ziyaar bu baax, waaye di ziyaar itam Cheikh Abdoul Ahad moom Sëriñ Abdoul Akram ak njabootuk sëñ Moussa Jenn mi nga xam ne mooy bokk ci njabootuk sëñ maam Cheikh Issa Jenn mu baax moom, ak njaboot gi mu àndal gépp, rakkam yi mu àndal ak njaboot gépp rek. Waaye di siyaar itam mbokki dayira bi nga xam ne ñoom lañu fekk si, di jaar ci sëñ Mouhamad Ndiaye mi nga xam ne kenn la ci dayira bi. Yàlla def at yi weesu bi ñuy waajal bisu xasida bi, jokkoo naa ak man lu yàgg, booba ñu bëggoon ma teewe si ko, mu wane ca yitte ju rëy rëy ak sonn ca itam coono yu rëy rëy yoo xam ne amu ci sax yërëm ko ca. Loolu it maa ngi koy seereel mbooloo mi, di leen xamal ne moom lañ ko dénk ca jamono jooja, xaw ma moom la yor ba léegi, waaye jamono jooja moom lañ ko dénk taxaw na ca taxawaay yu rëy yoo xam ni da nga xam ne lii moom ku sellal ci liggéeyal sëriñ bi rek moo koy taxawee. Loolu nag xëy na moom lañ gën a xam ci mbooloo mi, waaye jàpp nañ ne ñi ci des ñëpp loolu moo ne ci ñoom. Kon noo ngi siyaar mbooloo mi yëpp, di leen ndokkeel ci taxawaay yu am solo yi ñuy taxaw yëpp, di ñaan Yàlla mu nangu liggéey bi te def ko muy mbégum sëriñ ba, te def ci ngërëmul Yàlla loo xam ne day àgg ci mbooleem ku bokk ci liggéey bi ak noo ci bokkee ak noo ci laale rek daraja sëriñ bi. Di siyaar sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira borom Darou Mouhty bi, sëñ Modou Kara Ndiaye di jaar ci moom, ak sëñ Modou Kara Diop ak sëñ Sam Sey ak mbooleem ñi ci daayira bi yépp, ñoom it ñu leen di siyaar bu baax, di siyaar mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo nekkaat ci biir daayira bi yépp rek. Ginnaaw loolu sëñ Mouhamad, dañuy soññee rek ci ne bis yi nga xam ne dangeen koy taxawal di ko waajale màggalu Tuuba, yéen mel na ne murid yi moom bu ñuy màggal benn yoon ci at mi wala ñaar yoon wala wenn weer, yéen mu at mi yëpp daa mel ne da ngeen di màggal Tuuba. Màggal Tuuba nag jëf ju rëy la yoo xam ne yaakaar naa sax daraja ji ak xiima bi dese nañ koo xam, ndax bisub sant Yàlla la. Moom laa xam ci kaw suuf bis boo xam ni Yàlla rek lañ ci sant. Loo xam ne lu ëpp 100 at ak nangam sëriñ bi digle ko, ñu fay daje fa Touba ak fudul Touba di sant Yàlla ci xéewal yi mu defal sunu sëriñ bii di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Sant ak cant mooy dëgg-dëggi jaamu Yàlla, mooy li tumuranke itam. Nit ki mën naa góorgóorlu lool waaye du àgg ci nekk ab santkat. Fi nekk ki xam Yàlla dëgg-dëgg te jege Yàlla mooy mën a nekk ab santkat. Boo gisee sunu borom tabaaraka wa taala ba mu dàqee Iblis, Iblis mu bon moom yi, ba ko sunu borom dàqee, lam ko wax mooy dinaa fexe ba sa jaam ñi duñ nekk ay santkat, dinaa fexe ba gàllankoor leen fu ne, dinaa leen fa dikke ba duñ nekk ay santkat. Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, dinaa toog ci digg yoon wi, kenn du ma fi ja, kenn du ma fi romb jëm ci yow. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Dinaa fexe ba duñ doon ay santkat, ndax xam na ne sant mooy dëgg-dëgg mbir mi. Xam nga ab santkat mooy ki yëg ne Yàlla defal na ko xéewal, te yëg gi nga yëg ne Yàlla defal na la xéewal rek, loolu fi ne moo di cant. Kenn ci yonente yi alayhimu salaam, Seydina Muusa la alayhi salaam, wax na ne dafa mas a laaj sunu borom tabaraka wa taala ne ko yow de li nga defal sunu maam Aadama ci ay xéewal bari na, bind gi nga ko bind sàkk ko def ci moom sa ruux ak ya nga wax yépp ak li nga ko defal lépp.
Xam naa war na laa sant, naka la la sante? Neen suñu borom xamal ko ne ko daa xam ne maa de maay borom xéewal yooyu. Waaw, daa xam ne maay borom xéewal yooyu. Moo tax sant xam gi ngay xam ne lii xéewalu Yàlla la, nga jàppe ko xéewal gu bàyyi ko fa suñu borom, loolu mooy tàmbaleeg cant. Léegi nag yi koy fésal nag ak yi koy jëmmal yu baree bari la, te suñu borom da ko digle. Fi ne wax na sax ne ñu néew ñooy doon ay santkat ci naka jekk ci jaam ñi moom ba adduna soo ba léegi ñi ciy doon ay santkat ñu néew la ñuy doon. Wa qalilun min ibadiya shakur, bariwuñ. Kon sant moom mooy la ñuy def fa Tuuba, di lu rëy, di jaamu Yàlla gu am solo goo xam ni gu mat a xamaat la, gu mat a jàpp la, gu mat a di gën a sellal la itam, di ko gën a dëppaleeg bëggug sëriñ ba. Sëriñ bu mag bi xam ngeen ne suñ borom moo nu ko xéewalee, muy xéewalug Yàlla ci jaam ñi. Cheikh Baaba Wul Cheikh Sidiya ca gànnaar wax na lu baree bari xéewal googu, wax ne a Cheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadi alxalaiqa kullaha mawlaaha. Am na feneen fi wax ne innama cheikhu nicmatun an'ama allahu biha ayatun min al ayati. Wax ne sëriñ bi xéewal la gu Yàlla baaxe jaam ñi. Xéewal la gu Yàlla baaxe jaam ñi. Cheikh Babul Cheikh Sidi sax dinaay wax ne moom laa dégg mu wax bayit woo xam ne mosuma dégg ab murid wax ko, te murid bu ko waxoon ci nun ñi ba moom gaa ñi génn nañ la bu yàgg ci la ci diine ji, xam naa ne. Babul Cheikh Sidi moom la dégg mu wax ne, mu wax sëriñ bi ne ko wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi. Maanaam yal na Yàlla bàyyi la ci mbindeef yi, wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum, ndax yow sag des maanaam mooy desug mbindeef yi. Wa abqaaka lil xalqi alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi, maanaam sag des fi moo téye mbindeef yi, ndax sag tëbb ci la ñëpp jariñoo. Xam nga dafa am jaam ñoo xam ne loolu moom mu neex mu naqari mooy li wér. Am na jaam boo xam ne waxtu ne moom la suñu borom di teg bët, nga xam ne xéewali Yàlla xéewale jaam ñi ñëpp ci moom la koy jaarale, mooy tax itam mu yërëm jaam ñi, di leen xool bëtub yërmande. Sun yonente bi wax na ci xadis bi Buxaari nat li bihim tunsaruuna. Am na jaam ñoo xam ni kooka nag mooy yonente bi moo ko gën a jëmmal, waaye ka ko ca doon nag ci wet gu matale mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Nga xam ne imdaad li ñuy wax mooy buntub imdaad, lépp luy njariñ ak xéewal lu fës ak lu nëbbu faw ci jaam ñoo ñi lay jaar, mooy ci Rasulullahi lay jaar, jaar ci sëriñ bi. Loolu moo tax mu wax ne wa abqaaka lil xalqi, xalq nag bokkut ak doomu aadama yi kese, bindeef yépp, alladi bi baqaikum wa amdaadikum amdaaduhu bi baqaihi, maanaam say imdaadaat ci la ñuy tëbb ñoom. Kooku kon junj na lenn ci sëriñ bi li tax ñu war a sant Yàlla ci moom. Waaye ànd ak loolu lépp itam sëriñ bi ci boppam moom dafa wax li tax maanaam mu digal nu màggal gi. Loola bokk na ca xéewal yu ko Yàlla defal, yoo xam ni ba mu demee ca géej ga la ko defal. Bokk na ca wax na ne foofee ca géej ga la ko suñu borom def muy jaam boo xam ne séq ko kenn, suñu borom mosu ko séq ak kenn nag sax, ndax Sëriñ Tuubaa ba mu jógee la dëgmal Yàlla te mosu ko booleeg dara. Dinañ wax lu bare bare ne njaboot gii mu feeñ ay góor Yàlla la ñoo ca ne, ay awliyaaw ñoo ca ne, ay aqtaab bari na ca lool. Waaye boo gisee mu feeñ rek ràññiku ci seen biir, mel ne ku bokkut ak ñoom dara, mooy doxin wu sell woow yi, wu mat woow yi nga xam ne dafa teg bëtam fa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bi nga xamee ne sëñ Mamour Anta Sali jóge na fi, Kajoor, magi Kajoor yépp daje bëggoon koo teg fii sëñ Mamour Anta Sali nekkoon ci wetu buur bi. Buur bi sax yable na ci moom, maanaam mbooloo mu mat mbooloo, ndax rakkam la La boole ñoom doon sàkku ci moom mu ñëw nekk fi wetam. Waaye sëñ bi gis nga xasida gam ci def, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Maanaam lu dul diine du xam-xam du sunu borom mosu ko gërëm, mosu ko jublu. Lu ne jiiñ nañ ko ko ci njëlbeen nga xam nga jiiñ nañ ko sax ne xel mi neexut. Qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fi lbashari. Waaye sellaay goog yi, mataay goog yi ak kennal gi sunu borom, nga xam ne sunu borom mosu koo siq kenn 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 kenn. Wóolu Yàlla doyloo ko ci lépp, mësta sax fi ne jàmbat mbindeef, mësta itam tàllal loxoom bii keneen ku ma Yàlla. Loolu dala wax ne rus naa ko. Anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan maddu yadi li gayri dil jalali indi min addalali wal idlali. Man ak réer ak réeral ka ngay tàllal loxo ko, loolu la ko jàppoon. Mooy jëmm joo xam ne mësta tàllal loxo nit. Gis nga diir bi mu nekkee ci ak tubaab yi, 33 at mu nekk ko ci loxol tubaab yi. Te tubaab yi diiru mu nekk ak ñoom mësta jëfandikoo seen len, du ñam, du naan, du alal ji ñi nga xam ne moom la ñuy jox ñi jàpp. Ndax ku ne xam na ne Gabon ñañ fa yóbbu prisonniers yépp rek dañ leen am lu ñu leen war lu leen ko jox ci weer wi, waaye loolu mosu ko nangoo jël, ndax jàpp na ne bu tàllalee loxoom rek tàllal na loxo keneen ku may Yàlla. Alal jooji bañ ko dajalee ba mu bari ñëw di ko jox, ñëw di ko jox ngir jàpp ne xëy na bu baree dana ko jël. Keroog ka ko indi woon xam nga fekk ko mu tàllal loxoom di ñaan, wax nañ ne mu teg ko ci loxo bi, waaye da ko wittax. Am na sax ñu wax ne da koo dóor, waaye man li ma jàpp te ma dégg yenn kilifa yi ku mel ne Sëñ Saliou mu baax moomee daa ko wax ne moom da ko doon sànni rek far mu maanaam kii ba dal ko, xam naa nam ko sànnee ak doolee sànni waay ba moo tax mu xaañ ko ba dereti tubaab bi génn. Waaye gis nga ca la wax bayta mu si woowee ne yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytini. Sama loxo Yàlla képp laa koy tàllal, moom mi nga xam ne mooy ki mën a joxe, mooy ku baax ki, ku tedd ki nga xam ne moo mën a doyluloo nit, waaye duma tàllal loxo mukk ngir ay dërëm yu jóge ci buuri àdduna yi. Moo tax Yàlla képp la mas di, maanaam ni mu wéetale Yàlla ak ni mu doyloo Yàlla ak ni mu sukkandikoo ci suñu borom ci lépp, mu see fut a gis ku mel noonu sëñ bi. Loolu nag kon nekkoon na ca, waaye ci géej gi nag dafa wax ne bokk na ci xéewal yi ko suñu borom defal, mooy ci géej gi la ko defee nag dëgg dëggi jaam boo xam ni séquma kenn. Noonu la ko waxee, nga xam ne nekk na abdan xaalisan lillahi taala la shirkata lahu fihi, maanaam amul kenn ku koo xam ni moom la moo moom seq nañ Yàlla, maanaam xolam ak jëfam ak léppam da ko delloo ci suñu borom tabaraka wa taala. Foofee la waxee ne wa kawniya al abd al xadima qad thabat, maanaam dëgg diiru muy ànd ak di dëgmal Yàlla nag taxul mu fàtte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man ala al wara faddalahu. Day jox Yàlla lam moom ba mat sëkk, waaye du tee nag rasulullahi lim moom mu jox ko ko. Xam nga dinaay wax lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy Iblis laanatullahi alayhi la ko sànq dëgg-dëgg mooy wane ne day jéem a jox Yàlla lam moom ba xañ jaami Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen fonk lam warloog ñoom. Suñu borom da ko wax sujjóotal aadama, mu lànk di jaay tawxiid ba far nag maanaam dugg nag ci suñu borom dàq ko. Ndax xam nga tawxiid dëgg-dëgg mooy def ndigalul Yàlla, te Yàlla moom nee na la kii sama jaam la, waaye nag sujjóotal ko, nga ne maanaam jaam du ma ko sujjóotal, mbindeef la ne man, xalaqtahu min tiinin. Suñu borom dàq ko génne ko ci yërmande. Moo tax li am solo mooy lii sëñ bi def, nga xam ne day dëgmal Yàlla dëgg dëgg dëgmal, waaye jaamu Yàlla bi nga xam ne moom la Yàlla jiital moom it lam am ak war ma ja yépp moom mu jox ko ba mat sëkk, nga xam ne bis buy wax ak moom da nga jàpp ne moom képp sax la jàpp. Kon loolu bokk na ci xéewal yi nga xam ne sëñ wax na nañ ko ko santale ci màggal gi, mooy suñu borom foofee la ko defee dëgg dëggi jaam boo xam ni séqu ko kenn.
Zahara kawni xilla rabbi xibba lahu wali yuwassilu l ahibba. Ak li mu wax ne thabata kawni xalilallahi billahi sarmadan xabiballahi. Suñ foofee la ko suñu borom defee muy soppeeb Yàlla, buy ab xaritam boo xam ni suñu borom sequ ko kenn. Ñaareel bi mooy nee na foofee la ko defee muy xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca géej ga. Nee na ca géej ga la ko suñu borom xamala ne ko yow yaay kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, yaay xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu am na lu fi am lu am solo loo xam ni mooy xam nga sëriñ bi ci njëlbeen mën nañ ne yitteem moo doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yitteem moo doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na ña doon liggéeyal yonente bi ca jamonoom ñooñee la tegoon bët, ña doon liggéeyal yamo yonente bi ci jamonoom la tegoon bët, ku mel ne Seydina Hassan ibnu Sabit ak Seydina Anas ibnu Malik, ñooñee mën nañ ne ñoom la tegoon bët. Nga xam ne liggéey bi moom am na ci tawfeex ju rëy rëy, ndax da cee dox a dox ba jéggi mboolem ña doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom. Ndax gis na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li Seydina Anas ibnu Malik nettali ci xadis bi Buxaari nettali wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina al Munawara, Anas ibnu Malik mooy nettali, nee na ba mu ñëwee Madina al Munawara moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ma sama yaay wommat jàpp ci sama loxo ba ci yonente ba, nee na boobu 10 at la am. Nee na mu ne yonente bi kii de dama la ko jébbal ngir mu di la liggéeyal. Nee na fa xadamtuhu asra sinina, ma liggéeyal ko 10 at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Anas ibn Malik mooy nettali, nee na liggéeyal naa ko 10 at yu mat sëkk moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag mel na ne jëmmi Seydina Anas ibn Malik, xam nga Anas ibn Malik moom, Anas ibn Malik moom lañ la tuddee xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci téere yi xadis yëpp ak téere yi njëkk yëpp moom lañ la tuddee xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi nag ba mu déggee loolu mel na ne maanaam nekk gi mu nekk di xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mel na ne ci waxin rek mel na ne da ko caa ñee. Xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon lépp Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daa lap ci bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sax la wax, xariqtu fi baxri mahabbati nabi ak sakirtu fi baxri mahabbati nabi, xariqtu fi baxri mahabbati jalil. Moo tax mu teg bët Sayyidina Anas moom yi nga xam ne moom lañ tuddee xaadimu rasul. Gis nga wax na lii qutta ma zaxzaha anni danas surtout xadimal Mustafa misla Anas. Maanaam daa dox nag ba xam nga 10 at la liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom liggéeyal na ko dañu am lu ëpp maanaam 40 at, 50 at wala dundam gépp 70 at. Moo tax mu ne maa moom nag fi ne maanaam tolloo nañ ci nekk di xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga loolu da ko daa ñaan, wajal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xassaanin azil xasanin. Day ñaan suñu borom def ko mu mel ne Anas ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ko suñu borom defalee nag ci la wax ne lii qutta ma zaxsaxa anni danas surtout xadimal Mustafa misla Anas. Fi ne maag Anas noo tolloo ci nekk di xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye diir bu néew la liggéey ci waxin rek ngir ay teggin lu ëpp la ak la Seydina Anas liggéeyaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax ñu dégg ko muy wax ne barra anil quddus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Ana jéggi naa ko fa yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag wax ju jox ju leer te wér. Mooy gaa ñi mën nañ cee sikk sàkk ak ku mën a doon yaa xam, waaye wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Rasulullah moom gis na ne moom li nga ma liggéeyal Anas maanaam ëpp na la Anas liggéey. Te loola li may wax lu bare bari mooy Seydina Anas meru ci, ndax sëñ wax na ne salaamun min al baaqi alladi zaxzaxa danas li gayri wali qad qaada fadlan rida Anas. Maanaam Anas gërëm na, maanaam amu ci jafe-jafe daal ci maanaam mi ngo noonu it la tegoon bët Seydina Hassan ibnu Sabit. Hassan ibnu Sabit moom lañ daa tudde sayyidu shu'ara yi al muminina, noonu la ko Zahabi yi tudde ci siyaru a'laami nubala.
Moom lañ daa tudde saa'iru rasulillah, mooy waykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ki ko gën a mën a way. Waaye Seydina Anas ibn Malik dajale nañ, dégg nga lim def ci way. Xam nga sëñ bi ca njëlbeen nga wajaal maqaami maqaamal murtada anasin, boo foofu dafaa ñaan ak waka xassaanin, yàlla na ma yàlla def ma mel ni Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, Seydina Anas ibnu Malik ak Seydina Xasaan ibnu Sabit. Seydina Xasaan ibnu Sabit da doon waykatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moom it sëñ bi ci way bind na ba bind ci loo xam ni ëpp na la Seydina Xasaan ibnu Sabit bind. Moo tax moo wax ne laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka xassaana. Maanaam tolloo nañ, daa jëkk wax ne tolloo nañ luñ bind, ne su mu wax ne mallaktani wa quttali ihsaana wa waristu fi madxi nabi xassaana, maanaam donn naa ko ci way. Doog a wax nag ne aslamtu wajhi ilayka al yawma daa xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xassaana. Fi ne maanaam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi mel ne ci moom Kaab ak Xassaan. Waaye ne tuutit la wax ne ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi madxi nabi xassaana, maanaam jéggi naa, dégg nga, Xassaan ci way yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak tagg ko. Raditu an il baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawaztu kaaban wa xassaana. Ndax ñoom lañ def ci way lépp tagg ko yonente bi, diiwaan boobee benn ci diiwaan yoon sëñ bi rek moo ko ëpp. Diiwaanu quraan yi bii nga xam ne mën na ko xaw a ñett te na ma yàlla jégal. Waaw, quraan yi gis ngeen ko ak xayrul muqayyada bil quraan yi, bokkut ak diiwaanu nuuru daarayni, bokkut ak diiwaanu, dégg nga, saadatul muridina, waaw, bokkut ak diiwaanu al fulkul masxoon, bokkut ak diiwaan ban ci di, waaw, diiwaan yi sëñ bi kenn xamul toll. Sëñ yëpp laa dajale woon na ci 10 diiwaan. Xam nga kooku lim tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla képp moo xam. Dinay wax lu bare bare, am na mbokk moo xam ni day ko jàmbaar ci bind xasida yi nii, bindaat ko mbind mu gën a dëppook jamono. Waaye moom wax na ma ne lim jot a am ci xasida mat na 2200 ak nangam, nga xam ne tey lim am ci bayit bokkut ak wesar yi, bayit yi rek mat na 60,000 bayit am na ko ci lim bind. Xam nga ku bind lu toll noonu xam nga amut. Moo tax nag sëñ bi moom nekk asna xadimin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki gën a kawe ci ñi doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la yàlla def. Mulkul alil baqil qadim jaalani asna xadim liman lahu fadlun yadum. Loolu yàlla suñu borom mi nga xam ne lu ko neex def moo def loolu. Maanaam bindeef mënatu ci dara moom. Dalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim. Yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu dul fadlil azim. Kon loolu moom it wax na ne ca géej ga nag la ko suñu borom defee muy ngën ji kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na faraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min alxidami laysat faniya man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu dannahu bi anniya alxadim bima wana an mithlihi kullu xadim. Ne dama ko bégal moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci ay liggéey yoo xam ni, amul benn, amut yu na mel, amul ñaareel, la thaniya laha min alxidami laysat faniya, liggéey yoo xam ne du fi jóg mukk. Waaw, moo tax nag nee na képp ku jàpp ne nii ma koy liggéeyale am na kenn ku ko mën a liggéeyale noonee, nee na loolu dàq naa sa njort. Xam nga sëñ bi di wax ne waxoo lu am wala ko sëñ bi ku baax la te bari teggin radiyallahu nafaytu dannahu bi anniya alxadim bi ma wana an mithlihi kullu xadim. Kon loolu it lenn la ci loo xam ni nee na ci géej gi la ko amee. Maanaam dama bëgg a wax tuuti rek ci yoo xam ni sëñ bi wax na ko, ci yoo xam ni moo waral mu wax ne kat ñëw leen sant le ma yàlla. Bokk na ca mooy wax na ne ca géej ga la ko suñu borom joxe sirru alquranil karim ak barkeb alquranil karim ak leeru alquranil karim, joxaale ko sax baati alquranil karim ak maanaay alquranil karim. Waaw, mallakani alqurana rabbul alamin xawaytu fi alqurani sirran wajaba an la yazaala abadan muxtajiba laqantani ya malikil alfaada. Maanaam ci géej ga la ko suñu borom joxe alquranul karim muy ak moomeelam. Loolu nag xëy na nun murid dégg nañ ko, waaye xëy na ñëpp mën nañoo dégg lu mel noonu, waaye waxin wu leer la mooy Sëñ Tuubaa moom mooy borom alquran, ndax alquran mooy ki ko sàmm, da ko mokkaloon di ko jàng waxtu wu ne, ku mas a amit mokkal nga alquran, njabootam gépp dañoo mokkal alquran.
Góor ñi ak jigéen ñi, jigéen ñi sax dañ daa jàngale alxuraan, ñi ñu tuddee waa barsax dañu yoroon ay daara di jàngale alxuraan, di ko jàngal jigéen ñi, góor ñi jàngal góor ñi. Waaye moom gi moom alxuraan feeñ na ci wet yu baree bari, maanaam moom lañ mas a xam mu am bër kër alxuraan, mu wutal alxuraan, mu wutal ko kër. Li ñuy wax daaray kaamil, ci moom lañ ko njëkk a xamee. Bërëb boo xam dafay dajale mbooloo moo xam ne seen yitte leen rek la, mooy jàng alxuraan ak bind ko, mu warul leen seen lépp. Te waa daaray kaamil jooju du ku ne la cay dugal, da ko tànnoon ñam fay dugal. Mag ña fa nekkoon daa dañuy wax ne am na mag moo mas a xam koo xam ne daa xamoon kenn ci mag ñooñu, moo ma daa nettali ne ma ñoom xam nga ñëpp dañ leen a ñeewoon, ndax sëñ bi lu ne leen daa indi. Ne sëñ bi daa jëkkee rek, sëñ bi ay axwaal yu bari la yoroon, daa jëkkee rek nekk ci xaalu mbégte moo xam day maanaam ab gàtt mën na koo jël, te moom la muy def moo koy defal boppam. Mooy jël gàtt bi ci moom indi leen tegal leen, wala mu ñëw defal leen ataaya, wala mu defal leen café, wala mu indi ay xéewal yoo xam ne moo koy indil boppam. Loolu waa daara kaamil léeg-léeg mu bett leen ak loolu. Loolu nag ñu bari dañ leen ci ràññee. Mag moomee nag da ko wax ne ko nag loola gaa ñi dañoo xamutoon, waaye loolu du waxtu wu ne. Nee na mu am diir bu yàgg nag boo xam ne duñ ko gis. Waaye neen day am ay jamono yoo xam ne rek day jekkee ki lu ne dañ na ko indil moom. Day bagg rek di dem di wax naan sabran jamilan la takun kasula, maanaam doxin bu gaaw la gaaw. Dañ koy dégg léeg buñ ko déggee rek ñoo xam ne mi ngi ñëw, mu ñëw teg li muy teg. Alxuraan noonu mu ko sonne nga xam ne tey nit musta yorub kaamil di ko jaay mu bàyyee la kaamil, faw loo ko jaayee mu jënd ko, moom doo xaale, loo ko jaayee mu jënd ko, te loo ci yor it mu jënd ko. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne bi jënd na ci benn bis 800 kaamil, te jamono yoo xam nga mool yi demewut nii, nit ñi dañ ko daa bind. Moo tax am na naaru gànnaar boo xam ne wax ne man dootuma wutati mécc, ginnaaw sëñ baa ngi fi te lii muy def ci kaamil yi mi ngi koy def, damay bind rek, man dama bind, bu ma bindee kaamil indi ko, lu ma ci jox bala moo jeex ma bind beneen. Ah, nu mu ko waxee, ma in ubali ida ma danna zu mali anni bi ujrati xatti lmushafi algaali ma daama gawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fihi gaaliyal maali. Li feeg mi ngi def lii muy def ci kaamil yi daal, moom du ma wut métier, damay bind rek ab kaamil, bu ma ko indilee bala moo jeex mu maanaam noonu la, ndax kaamil boo ko indi mu jënd ko. Loolu ci alxuraan ci moom lañ ko gisee. Moo tax ca mujj ga nee na ko yow ma anta wan naasu, maanaam yow wute nga ak nit ñi. Nit ñi ñoom dañuy jaay al kaamil bii ngir am alali àdduna, yow nag ngay jaay alali àdduna ak àdduna lépp ngir am kaamilu alxuraan bi. Moo tax foofee itam ci géej ga ne la ko suñu borom joxee dëgg-dëgg alxuraanul karim. Loolu nag moom gi feeñ na ci yoonu bari. Dëkku Tuubaa lañ gis dëkk boo xam ne fii ne nii ci kaw suuf la fa ne ci daara, maanaam yaakaaruma ne daje na ci beneen dëkk. Ba ma mujjee xam wax nañ ne 2000 daara ak 500 ma nga fa woon, te loolu ay at la ci ginnaaw. Dëkk boobu ngay fekk koor jot jàkk yépp daanaka koor jàkk yépp di naafila alxuraan karim, te du yem ci jàkka ya, waaye ci biir kër yi sax dañ fay naafila. Noonu ñi suñ dëkk bee da ngay gis daanaka jàkka yi fa ne daanaka ñëpp yi naafila alxuraan ba ci kër yi. Noonu suñ kër yi fi ne ñaari naafila am, naafila jigéen ñi ak naafila góor ñi. Góor ñi alxuraan la ñuy naafila, jigéen ñi alxuraan la ñuy naafila. Loola ca Daarul Muxti, borom Daarul Muxti naka jekk noonu la ko def. Kër sëriñ su bari ca biir dëkk bi itam boo demee noonu la ñuy def. Loolu kër yi murid yëpp it noonu la. Maanaam gone murid daanaka ñëpp xaw na, ndax ñun suñ gone bu juddoo la ñu njëkk def mooy wër yóbbu ko ci daara ja, xam nga mu jàngi alxuraan. Maanaam daanaka gone yëpp xaw na ñoo mokkal alxuraan. Dinaay nettali bu yàggut dama dem ci dëkk boo xam ne ay mbokki taalibe ma fekk leen fa. Ndeysaan ñoom seeni waajur nekkuñu woon murid, ñoom nag ñu dugg ci di góorgóorlu ba am fa kër Sëñ Tuubaa, wut fa daare alxuraan. Waaye koor gi weesu ga ca topp yaakaar naa la nee na ci lañ njëkk a am ku fa mokkal dina fi la kaamil bi ci jàkka ji kër Sëñ Tuubaa gi. Nee na waa mag ña ci dëkk ba ne leen noonu de bi dëkk bi sosoo ba léegi mësuñoo dégg ku fi mokkal alxuraan, mësuñu fee xamit maanaam weeru koor jot ñuy naafila alxuraan. Loolu moom ren lañ ko mas a xam ci dëkk bi, te ba dëkk ba ca dëkk yu yàgg yéen a bokk. Loolu nag mooy maanaam jox gi ko suñu borom jox alxuraan, ndax daa yomb waa këram, daa leen yomb. Dangay xool concours yi am ci réew ma rek ci mbind ak lépp fi ne maanaam yëpp daanaka dangay gis maanaam du génn njaboot gi. Kon loolu itam bokk na ci li tax xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu borom defal, mooy jox ko alxuraan, jox ko ci cër boo xam ni bu rëy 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 la. Bokk na ci itam li mu wax ne suñu borom defal na ko ca géej ga, Mooy awraad yi fa la ko ko suñu borom joxe, wirdu tariqa yépp fa la ko ko suñu borom joxe. Maanaam ba mu demee ci géej gi moom nee na suñu borom ci moom daa yebal Seydina Jibril mu ñëw nangu ci moom mbooleem lu ko nit mas a jox. Fekk njëkk muy dem jëloon na wirdu qaadir ci waajuram Maam Mor Anta Sali, nga xam ne moo doon ab sëriñam ci li ma jàpp. Wirdu woowu yeesal na ko ca Xaas Kamara ca Ndar, yeesal na ko ca Baabuwul Cheikh Sidiya ca Gànnaar, waaye mësta jébbalu ci keneen nag ci ñooñu nag. Loolu mooy li wér. Dafa yeesal ci ñoom wirdu bi. Ginnaaw loolu nag jël na wirdu Saadali, am nañu jàpp ne ca Baabul Hamdi la ko jëlee, dégg nga. Ginnaaw loolu jël na wirdu Tiijaan, am nañu jàpp ne, am nañu ci wax, am nañu jàpp ne ci sëñ Bousso bi la ko jële, mu jële woon ko ca sëñ Cheikh Omar Fouti ba mu ñëwee Mbakke. Ndax sëñ Bousso bi gis nañ sax mu tuddee doom Cheikh Omar Fouti. Ñoom xëy na wirdu Qaadir lañ jàppoon, waaye ni ngeen ko xamee rek wird mën ngaa yoru wird ba pare di barkeloo weneen wird. Moo tax sëñ bi Qaadir la jàppoon, waaye yeneen wird yi da ko doon barkeloo, mooy Saadali ak Tijaan yi. Li ma gën a wér sax ci man nag moom laa jàpp, moom la dégg ci waxi sëñ Basiru. Xëy na loolu dama ci wuuteeg yeneen yenn ñeneen ni ñu ko déggee, moo tax may waxe nii. Waaye li ma ci déggee mooy wird yooyu ba mu ko jëlee da di ko tàmbalee jëfandikoo, daa dem ba ci géej gi foofee la ko tàmbalee jëfandikoo. Léegi nag ba mu demee ci géej gi nag dafa wax ne suñu borom dafa yebal Sayyidina Jibril alayhi salaam mu nangu ci moom mboolem lu ko nit mas a jox. Suñu borom ci moom yebal Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu joxal ko boppam awraad yooyu ci ndigalul borom tarixa yi, borom tarixa yooyu nga xam ne ba mu koy jëfandikoo ci ndigalul yonent bi la ko doon jëfandikoo. Cheikh borom Nafaxaatu Miski wax na ne da ko wutaloon ku ci ne kurus ak boppam, di def Qaadir, def Tijaan, def Saadali, def Saadali, def Tijaan, ci benn jataay la ko daa def. Def na ko juróom-ñetti at. Loolu mooy la ma jàpp mooy géej ga daanaka la ko jëfandikoo. Awraad yooyu it nag nga xam ne yonent bee ko joxal boppam, nam ko joxe woon gaañu njëkk ña, loolu du lu yomb, du lu woyof itam. Booba jotagut wérdul boppam. Bi mu ñëwee, bi mu ñibbisee ci géej gi ba dem gànnaar, foofee lañ ko joxe wérdul boppam woo xam ne nag daa dajale mboolem awraad yooyu yépp la ca nekkoon da ca dajawaat, mooy al wirdul maxuudu min allahi, nga xam ne yàlla ci moom moo ko jox bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan laa manaama. Ba tax na fi ne ku mas a ñëw ci moom, même boo yoree wirdu weneen tarixa, da lay wax ne ñu defal la ci ba nga mën cee jariñu. Loolu la lay wax. Sëñ Aliou Seck wanaar mu baax ma, dégg naa ba muy jaayanteeg moom ca gànnaar, da koo laaj wirdu wi nga yor, mu di ko wax fa mu ko jëlee, di wax càll la gu gudd a gudd, mu ne ko man de wii ma lay jox rasulullahi ci moom moo ma ko jox sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog. Moo tax waxtu woon dana wax ne yéen seen càllal du gudd, yéen seen càllal du gudd, ana wax di lan yatxuuda bikum sanad, ana wax di. Kon awraad yooyu itam lu am solo la, ndax loolu mooy ndonoon leer li ci kaw suuf, loolay leer yi ci kaw suuf, ndabi leer yi ci kaw suuf mooy awraad yooyu nag ca géej ga la ko suñu borom tabaraka wa taala joxe. Nee na fa ca géej ga la ma suñu borom def ma mel ni jant, ma mel ni jant ci leer ak ci yëkkati ko. Nee na itam ci géej ga la ko suñu borom defal, dégg nga, ahlu badrinil kiram, mu amanteeg ñoom amante koo xam ni, dégg nga, dafa àgg sax ci suñu borom boole ko ci ñoom ca tuyaaba ja ak ca daraja ja. Waaw, loolu itam nee na ci géej ga laa ko amee. Foofee la wax ne addani allahu min ahli badri alayhimu ridwaanu mu'li qadri. Nee na ca géej ga itam la suñu borom, la ko suñu borom naagaloo iblis ci moom, xamal ko ne ko iblis du man ci yow dara. Xam nga ne iblis dafa bëreeg Sëñ Tuubaa moom, loolu def naa ci waxtaan bu gudd gudd boo xam ne ay waxtu la, waxtu ak nangam. Maanaam iblis dafa jàmmarloog Sëñ Tuubaa. Xam nga iblis kenn ku ne ci nun ñi am na seytaane su ndaw sum la booleel. Seytaane soosee nag Sëñ Tuubaa nee na ci géej ga laa ko faatee, xaataltu fil baxri seytaanan, xataltu fil baxri boog seytaanan. Seytaane soosee nag ba mu ko faatee nag ci la iblis nag ñëwal boppam nag di jàm nga xam ne nekk ak sëñ bi nag, maanaam ngir yàqal ko rek ak kooki. Loolu nag xeex bu rëy la boo xam ni maanaam def naa ci waxtaan bu gudd boo xam ni da ngay gis ne iblis lu ne def na ko ci jéem a yàqal sëriñ bi. Waaye sëñ bi maanaam dóor na ko ay kënu yoo xam ni du fi jóg mukk.
Ba pare bàyyil nu ko fi nag muy xasida yi ngeen di jàng. Xasida yi ngeen di jàng, sëñ bi nee na moo raw kënu ci Iblis. Kitaabati tubashirul musafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Maanaam fu ñu koy jàng rek yaa ngi koy dóor ay kënu yoo xam ne ma ngay gën a sori fu kenn xamut. Moo tax fu sëñ bërëbub Sëñ Tuubaa Iblis ñemewu ko. Boo gisee Iblis bagaasam yëpp ak ngànnaayam yëpp ak man-manam yëpp mu sacrifié ko ci xeex sëriñ bi, mooy daa xam ne sëñ bii fi ne maanaam mooy ki nga xam ne, ndax ci mujj gi sëñ Cheikh Sarr wax na ko, sëñ Cheikh Sarr moom sëñ Mbay Sarr radiyallahu anhuma, sëñ Cheikh Sarr kasitam yooyu wax na ci ne Iblis ci mujj gi fan yu mujj sëriñ bi ñëw na ci sëñ bi ne ko yow de lépp lu ma defoon ci kaw suuf rek yàq nga ko fi ne. Xam nga ca Jolof da ko faa feeñu, dafa am bis boo xam ne sëñ bi daa xëy wax ne mi ngi ci téere Baye Sëriñ Silla mi dajale waxtaane sëñ bi. Baye Sëriñ Silla moom mi nga xam ne daa bokk ñi doon dajale waxtaane sëñ bi, wax na ne benn bis ca gànnaar dañoo xëy, sëñ bi wax ne mbooloo mi ne ñëpp maase daje ñu wàccee ab kaamil, wax leen lañ cay fas. Bañ jàngee alxuraan ji ba noppi, mu ne leen nañ tëj buntu kër bi, bu kenn dugg bu kenn génn. Bañ ko tëjee nag nekk ci biir nag sëñ bi fatu ne suut benn waay boo xam ne nee na maanaam yam sol ak yam jaxaseeg yam takk ci kawam ak kenn xamul dal ñàngaay boobu dal mosuñoo gis ku ñànge noonu, ñëw fëgg bunt bi. Gaa yi yërndu laaj ko, mu ne leen sëñ bi laa soxla. Ñu ne ko sëñ bi mënoo ko gis, waxoon na ne bu kenn dugg bu kenn kii. Mu ne leen faw damay dugg di xëccoog ñoom ba coow la bare nag sëñ ba génn laaj leen lu mu doon. Ñu ne ko waa ji de moo taxaw fii ne faw day kii. Nee na sëñ bi ne ubbi leen bunt bi, ñu ubbi bunt bi, sëñ bi taxaw janloog moom di ko xool di ko xool di ko xool ba mu yàgg waa ji ci boobu ne wëriñ wan ko ginnaaw. Sëñ bi ne leen Iblis ci boobu moo ñëwaloon boppam tey jii. Leen tey jii bu mu fekkutoon ci kaw suuf dana fi yàq yàq goo xam ne kenn du ko mën a lijjanti. Moo tax Iblis moom daa jàmmarloog sëñ bi. Léeg-léeg mas naa ñëw ci melow koo xam ne kenn ci ay rakam la, melow kenn ci rakam nga xam ne Iblis xam nga jëmm ju ne mën na ko yor, mën naa ñëw maanaam am melow koo xam ne sa mbokk bi nga mbokkal ndey ak baay ba nga jàpp ne kooku moo ñëw. Mas naa ñëw ci sëñ bi, waaye ba mu ñëwee rek wax salaamaaleykum mel noonu, salaamaaleykum, sëñ bi ne ah ne kii gën a nuroog diw, xëy na loolu ñu bari dégg nañ ko. Waaye daal ne dàll yema jaaxal, fekk bi muy dugg si daa ànd ak dàll yi, te sëñ xam ne sëñ boobu kili mag ñi dañ ko war maaloon ba duñ dugg ak moom ci ay dàll ci wetam. Mu ne dàll yi dema jaaxal, mu ne mes, mu xam ne Iblis la. Moo tax Iblis moom yi nag daa jàmmarloog sëñ bi. Sëñ Bay Saar, sëñ Bay, sëñ Cheikh Sarr boobu wax na ne ci mujj gi nee na sëñ bi da ko da Iblis da ko feeñu, xamal ko ne ko nee na ba mu ko séenee rek la ne ko góor mag da ko tudde woon, looy def fii, waxuma loon sama kër yi bu fi duggati. Nee na mu yor lu bon lu bonam loo xam ne dana ko ci sa kër gi laa koy xëpp. Sëñ bi ne ko sama xepp wi de mi ngi fi, boo ko fi xëppee rek ma xàpp la ko. Nee na mu ne ko nag yow li ma defoon ci kaw suuf lépp yàq nga ko, waaye nag am na loo xam ne yàggatul, ndax fa la Yàlla maye foofu la ma yem, foofu la maye. Xam naa ne yow ci kaw suuf balaa yàgg fi ne maanaam nga dellu sa borom, te boo fi jógee dinaa yàq-yàq gu rëy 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 sa ginnaaw. Kon foofu dama doon wax rek ne Iblis moom day ko doy waar. Ginnaaw Sëñ Tuubaa lay jàmmaar lool, kooku asamaak maanaam nun simple yi, moo tax du ko ñuy wóolu, du ko ñuy naago. Waaye nag Sëñ Tuubaa nee na ca géej ga la ko suñu borom, la ko suñu borom naagaloo Iblis ci moom ak ci bépp murit boo xam ne tey maanaam sa aju ci sëñ bi wér na fi ne itam Iblis naagu na ci yow, ndax waxoon na najjayta man bi yataallaqu maa min asayatin, foofee la waxoon ne ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa. Kon loolu ak yeneen yu baree bari yoo xam ni fi mu ne fan yem def fi ñuy wax Mayomba, juróomi at yem fa def, wax na ne suñu borom da ko defal tuyaabay mboolem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi lañ nekkoon ci xat-xat yi ak jafe-jafe yi, la leen ci suñu borom faye ci njariñ ak tonawu ak barke bu yaatu, la leen ci suñu borom faye lépp lu toll noonu la ko fayee ci fani Mayomba yi, jamono yi mu nekk Mayomba. Nee na bi mu nekkee itam fi ñuy wax Galwa, mooy ci fi mu mujjee Lambaréné, foofu itam nee na suñu borom Fa la ko defalee bis yi mel ne laylatul qadri ci moom, nga xam ne bis bu ne ak guddi gu ne moo guddi laylatul qadri mooy am ci moom. Fa la ko suñu borom defee itam mu mel ne gaalu Sayyidina Nuux ga alayhi salaam, nga xam ne ku ànd ak moom faw nga mucc. Nee na fa la ko suñu borom itam defe itam mu mel ne shahid boo xam ni maanaam bakkanam foofee la des, mooy dafa faatu waaye nag ruuxam mi ngi dund, dund goo xam ni dund gu sell la, goo xam ni dafa mel ne waa adduna di dund ci kaw te fekk ci baatin shahid la. Nee na foofe itam la ko suñu borom xamale ay mbir yoo xam ni ak xam-xam yoo xam ne ak mbir yoo xam ne ak li tax mu sàkk ko, te nee na loolu mbir la moo xam ne du ma ko tudd mukk, du ma ko wax kenn. Loolee bokk na ci itam yëm wax yoo xam ne def na ko sax ay bayit juróom-ñaari mbir, mooy suñu borom notal na ko ay noonam ci géej gi la ko xamale, may ko itam xam-xam boo xam ni du lu ñuy jàng ci ay téere. Nee na itam su yonente bi sa àgg ci di puukarewoo fi kanam am bi yow yépp fukki at yooyee mu def, mooy juróom-ñaari at yi géej gi ak ñetti at yi nga xam ne mooy gànnaar. Nee na yonente bi di puukarewoo fi kanam am bi yow yi ci jëmm ji nga xam ne dafa bokk ci xeetam ba pare, maanaam mel nii dégg nga am cër bi, am wàccuwaay wi fi suñu borom tabaraka wa taala ak liggéey bu rëy bi mu def. Suñu borom itam def ko muy képp ku nar a texe faaw nga sopp ko, naaguloo iblis ci moom. Malayka yi itam nee na mu def leen ñu sopp ko ñoom ñëpp bëgg ko, jinne yi itam mboolem ñi ci gëm bëgg ko ñëw jaayanteeg moom itam. Loolu lépp ci barke xam nga géej gi daam moom la wax ne wa fiya sab'u mu'jizatin lir rasul qad daharat wa qablaha fuzutu bi suul galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaqi man ada wahaba li rabbi ilman lam yakun min altaallumi wa jaani bi kun baaha rasulullahi kull al anbiya alayhim azka salaamay rabbiya bi gurbati asra sinina bi xidam xaalisatin li dil wujudi wal qidam yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi xayri bugdin bi xayri bugdin abadan kullu said ayasa rabbi abadan wa huwa al muin iblisa minni wa kada kullu lain wa kada kullu lain. Dégg nga, yuhibbuni malaikul baaqi al qadim li wajhihi maa falaahin la yarim qad waddani man amanu fi l jinni li wajhi baaqin kaana li bil manni. Loolu yooyu yëpp nag moo tax itam ak it nag suñu borom ngërëm ko. Nee na foofee la ko suñu borom ngërëm ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp. Xamal ko ne itam mboolem ñi ma am te njege ma ñëpp gërëm nañ la, mooy rasulullahi gërëm na la, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani gërëm na la, Cheikh Abul Hasan Sadari gërëm na la, Cheikh Ahmad Tidiane gërëm na la, alxulafaul arbaa gërëm nañ la. Dégg nga, mboolem ñi jege yàlla gërëm nañ la. Waaw, minni ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatahu ila alqiyaami azumat radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwan alladi alaani radiya anni sibtuhu abul hasan alayhi ridwanun yuxallidu alxasan radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwanu mubini aljaani radiya anni alxulafaau alarbaa xuztu rida almuqarrabina almutbaa man lam yakun anni yarda falkarim radiya anni ridan laysa yarim. Maanaam ngërëm yooyu yëpp nag ak tawfiix jooju nag ko suñu borom defal sëñ bi, loolu maanaam mësta daje ci jaam wax dëgg yàlla. Moo tax nag mu wax ne képp koo xam ne bi mu ñëwee ba agsi Touba, xam nga nee na sëñ Abdou Lahad mu baax ma da koo gàttal moom. Sëñ Abdou Lahad dafa wax ne bis bi mu génnee Touba di dem ci géej gi keroog la nattu yi tàmbali, waaye nee na at mu ne buñ ko defoo tegoon tey 100 nattu tey, bu déwénee 200 lay doon, dañ koy ful. Bu déwén jegee 400 lay doon, dañ koy fulaat. Bu déwén jegee ñu def ko 800 ci misaal, noonu lañ koy fulee ba juróom-ñaari at yi mat. Suñu borom tàmbali nag di ko fay. Waaye noonu suñu borom xam nga moom dañuy wax ne nam toll noonu lay jëfee, bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo it mu ëpp. Moo tax bi mu koy fay it noonu la koon fayee, mooy at mu ne li mu ko jox ren bu déwénee da koy ful jox ko lu toll noonu. Bu déwén jegee mu fulaat lam ko joxoon lépp lu ni toll mu dubliwaat ko jox ko. Noonu la def ak moom nag ba ñëw njaareem nag ci lan nag suñu borom daal li ma fayee ca sama tukki bee kawe na sama njort te ëpp na sama cant. Ba tax na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga maa ngi sàkku bis bi saa yu ñëwatee nga di ma ci sant la yàlla. Loolu moo indi màggalu Tuubaa nga xam ne dañ fay daje di sant yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la defal sunu sëriñ bii di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Yàlla nañ ko yàlla fayal te defal nu bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëfe ndigalam loolee, di ko sant ci anam ga nga xam ne nag noonu lañ ko gërëmee, anam gi ñuy sant yàlla ak ga ñuy màggale. Loolu sëñ Fallu Mbakke mu baax ma nga xam ne moo ko njëkk a woote fa Touba, sëñ Fallu jàngale woon na ko.
Loolu mën naa ci wax ci lu gaaw. Loolu bokk na ca mooy kii maanaam màggal ak jaamu Yàlla la. Màggal ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gooy def yéene ca jiitu. Ku yéene wut doo am dara. Boo nekkee ci kër kër te yéene woo ci dara doo ci am dara. Boo ci yéene nag sant la Yàlla sëriñ bi ak sant Yàlla ci xéewali sëriñ bi ak jëmmi sëriñ bi ak xéewal yow yi la Yàlla jox ak yooyu yëpp ak yooyu loo ci mën a yéene, yéene lu mu bari bari fi ne lépp ngay am. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Moo tax ne yéene li ngay def nga jiital ci yéene moo ci sama sëriñ bu baax ba si Abdourahman danaa wax ne awliya yi lañ wuute gaañi rek mooy yéene lañ fonk. Lépp lu ñu def dañ ciy jiital yéene, ndax lépp lu waay yéene rek moom ngay am. Bu loolu weesoo sëñ Fallu dafa wax ne niñ koy màggale mooy jàng alquranul karim. Azimuhu da ko digle, azimuhu bi tilawati alquran, nañ jàng alquranul karim, dégg nga, wa zikrillahi taala bi anwaa'i, mooy tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp. Waaye wa qiraatil xasaayidi mooy jàng xasida. Xasida daa dajale mboolem xeet tudd Yàlla yi, ndax istigfaar mi ngi ci, salaatu ala nabi mi ngi ci, dégg nga, tagg suñu borom, tagg yonente bi, jéggalu suñu borom, ñaan ko, yépp daa daje ci xasida. Waaye wa itaami taami lil yataama wal masakin, joxe aw ñam jox ko jirim yi ak ñi ak miskin yi nga xam ne ñoo ko soxla. Xam nga murit du bari lu muy xewlu, loolu ci murit la bokk nag. Sëñ Tuubaa daana wax ne murit moom maanaam buy xewlu lu bari malayka yi dañ koy yërëm, dañuy jooy ngir yërëm ko, xam ne murit bi du gaaw a am li mu bëgg. Wa axbaru anna malaika al jalili tabki ala al muridi in kaana akul. Am na fu wax sax ne wal tajaalul juu'a taamakum, maanaam juux na nekk seenu ñam. Waaye nag murit day mën a joxe aw ñam.
Mais jànkat xasida yaa ngi ree de.
Ah déet, waa gaañi déet, gaañi moom ñoom. Waaye nag murit day mën a joxe aw ñam. Loolu Sëñ Fallu wax, nee na da nga koy jox ña ko soxla. Murit day dafa mën a defar aw ñam te di ko joxe. Sëñ Tuubaa fi ne bari na yoo xam da ko jaayante nga xam dawu ko jëfandikoo, waaye da ko daa joxe. Fi ne bokk na ci li nga xam ne moom la gën a jàpp ay mbir yoo xam ne ci gis ay nett yu bare bari, waaye li ma gën a jàpp te mu wér mooy li Sëñ Basiir wax ne mësta boole bay na idaamay ni ñaar yu neex wala lu mel ne mburu ak lañ koy booleel, yooyu mosu koo mës a boole jëfandikoo. Wala café ak suukar dañuy wax ne mosu koo boole, ak attaay ak suukar daana ko boole nag di joxe. Moo tax bu daa suukaral nit di la jox fi ne day suukar ba mu liddiku mu jox la. Moo tax nag joxe aw ñam loolu ci ni ñuy màggale lay bokk. Sëñ Fallu teg ca ne bokk na ci ni ñuy màggale mooy jokk ak mbokk. Mbokk nag ay xeet la, mbokkuk pas-pas gii ak mbokkuk diine ak mbokkuk jegeñaale yëpp mën nga ko jokkaale, mooy ka dem Touba ak ki nga xam ne moo ne fii. Waaye mu teg ci siyaare itam gaañu baax ñi, ña ne ci kaw suuf ak ña nga xam ak ñi nga xam ne ñoo ne ca biir suuf. Xam nga yonente bi daa wax ne ab xabru imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufari naar. Xabru boo gis benn mu nekk paxum sawara wala mu nekk dërub àjjana. Njabootug Sëñ Tuubaa gu baax gee nag xamal ne ñoom ay dëri àjjana lañ fa. Maanaam jumaay Tuubaa ji dërub àjjana la. Àjjana loolu aw dog la ci àjjana fi ne. Àjjana boo fa duggee suñu borom nee na lahum ma yashaa'uuna fiiha, nee na loo ma fa laaj ma jox la ko. Lahum ma yashaa'uuna fiiha wa ladayna mazid. Moo tax kon foofu boo fa demee itam bul màggale rek maanaam di wër ca mbedd yaag yii nii ba fàtte sëñ bi. Xam nga sëñ maanaam ki bëgg sëñ Tuubaa dëgg dëgg bu duggee Tuubaa la muy njëkk def mooy dem ca barabu sëñ Tuubaa boobee, ndax foofu mooy màggal gi, xam nga mooy mbir ma. Loolu mooy aslu mbir mi, foofu mooy central ba. Fi ne am nit ñoo xam ne dund nañ ba faatu ndeysaan mënuñoo dem ci bërëb boobee. Maanaam góorug murid gu baax goo xam ne ca gànnaar la ne, Cheikh Mouhamadou Ahmad Miska bokk ñi ma njëkk a defal ijaasa ci Maxuus, moom mas nañ faa dem ndeysaan, mu ne man ca jamono sëñ Fallu laa mas a dem, benn yoon la mas a dem Sénégal. Waaye Yàlla def mu am maanaam xemmem teef ci bëgg a siyaare ji sëñ ba. Ne ma léegi boo demee daal ba toog ca bërëb ba, na nga ma waxal sëriñ bi ne ko am na naarub gànnaar boo xam ne sab taalibe ma nga fële, waaye nag mi ngi lay sopp rek ak bëgg laa siyaar si. Nga xam ne kon da nga xam ne am na ñoo xam ne maanaam dund nañ ba faatu tey ndeysaan, maanaam mënuñoo dem ci bërëb yooyu. Moo tax booba sëñ bi mooy màggal gi booba la. Yéen am na ñoo xam ne ñu ngi fii tële nañ fi, nga xam ne moom gàllankooru nañ fi, mënaguñoo ñibbi, bëgg nañ ko mënuñoo dem. Xam nga ñooñu sëñ bi wuute nañoo ñu nekk biir Tuubaa nga xam duñ jaar ci bërëb ba, na mel jégal ak sunu classe gi nga xam te da ngay jege bërëb ba, jege gi nga ko jege dañuy wax ni kiiraay la. Moo tax mel na ne sëñ Mouhamad guddal naa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah. Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Mel na ni mbokk yi doyal ñu wax dëgg Yàlla.
Ndax Yàlla.
Bisimilah ak xabaar.
Te
Ñaanal ko doomu
Ah, doomu Mouhamad ndeysaan, bismillah.
De teel ko.
Bismillah, xaban xaban jël ma.
Ndeysaan, ndànk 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 ba gaañuwut. Ba gaañuwut, tee ko tee ko tee ko tee ko
Xaban xaban jël ko, jël ko. Yóbbu ci yaay. Yóbbu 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 xaban yóbbu yóbbu.
tee ko ndànk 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 teel waay.
Waaw, demal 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 waaw.
Bismillah, alhamdulillah.
Bismillah, kon xam naa ni sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax. Tey jéggalu, mel na ni waxtaan wi am na solo lool. Yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp.
Sëñ bi nañ teew ñu yeggale ngir jëmmi Sëriñ Touba, nañ leen teew te xam ne kër Sëñ Touba lañ nekk ngir jëmmi Cheikhul Khadim.
Xam naa di yóbbante di jotal kàddu nuyoo ak siyaaru sëriñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ni moo jiite commission culturelle bi, moom ak sëñ Fallou Gaye ak sëriñ Moustapha Diakhaté Kamal. Xam naa dama koy bañ a fàtte rek, dafa am kenn ci jëwriñ ni ku tudd sëriñ Bassirou Lo, moo jiite waa Touba Leñano. Dinañ ko defal incha allah ci wàllu mit, ci wàllu weedu maxfuus bi, ñaan bi nga xam ne moom moo waxal ni bu fekkee mën na ko jiital.
Waaw, ñaan googu de sëñ Mat Dem Jóob Dagana moo ko indi ca Irwa ul Nadim, ca Ignaul Adim, téere bi mu def ci wird wi Ignaul Adim, ca la ko indi, wax ne ca sëñ ba mel na ne ca sëñ ba itam la jóge. Mooy booy tàmbali loolu mi ngi ci nusax yi ñu bind. Xam naa allahuma bi xaqi wajhi llahi taala alkarim hab li kulli man amila bi hada alwirdi ma yuxbituhu bihi gayruhu fi dunya wal axira wa salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal hada alwirda min muxrijihi bi qadri azamati dalika amin ya rabbal alamin. Loolu mooy bala ngaa tàmbali, loolu ngay jàng. Boo defee wird bi ba noppi nag, am na geneen ñaan goo xam ne moom ci sëñ ba la jógee, sëñ Mat Lamin indi ko, mooy allahuma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab liman awsala hada alwird almubarak ila almuslimina walmuslimati minka bi wasitati rasulika alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wasalaam ma xtarta lahu fi dunya wal axirati bila afatin wala kadarin baynahu wa bayna ahadin fi cheyin ma abadan amin ya rabbal alamin. Kon xam naa dañ lay jox rek nusxa bi nga jox ko biñ ci bind bu soobee Yàlla, bu ko dee moom ma nga cee bu soobee Yàlla.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Alhamdulillah.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, jërëjëf.
Sëriñ Cheikh Ahmadou, ñu ngi amaan mbégte rek di la doolee ñaanal fan bu gudd ànd ak wér.
Amiin amiin.
Ndax it li bokk na ci li nga xam ne sa maam ju baax ji daana ko ñaan nag ma defal ay sët yoo xam ne ni fu ñu toll dañuy yeesal diine Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni ko xamal rek ci baaxam, moom kenn du ko gis mu damu dara ci boppam, léppam da koy jàllale waat ci yonente bi Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy ab liggéeyu kaatam.
Sallallahu.
Loolu mooy xamal ne ki nu am kenn amu ko. Lu jara sant Yàlla la nag, ndax yaakaar naa nun ñii ku ci am dara rek foo toll yaa ngi bàkku. Koo xam ne ni ak bàkkoom léppam da koy delloo ci ki nga xam ne moom la ko suñ borom booleel. Ndax ku nekk xam na ne lim am kawe na lool, waaye kenn mos koy dégg muy bàkku ci dara. Kon sëñ Ahmadu, ñu ngi am xel mu rafet lool ñaan googu nga xam ne sa maam doon nga ko ñaan, Yàlla la Yàlla boole ca noonu ca ñooñu ci barke Seexuna Xaadim.
Amin ya rabbi, amin.
Waxtaan wi am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Xam naa man ab laaj bi ma ciy laaj ci jamono yi ñu toll, nga xam ne doo nekk ci weeru xijja bi. Léegi jamono xëy na xewal yi bari na lool, ba lu ci ëpp ci tuut tànk yi ñu ngi faral di mottali ponk boobu. Waaye mu mel na léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne ni daanaka ñor gi du xaw a des, day xaw a des, ba nga xam ne buñ demaatee dañuy jël siwaat di def yi fi po moo xam ne ni daanaka bokkut ak pom boo xam ne lislaam dana ko nangu. Ndax niñ koy waxee rek, da ngay gis koo xam ne ni ab alaaj la, waaye léegi da nga ko gis ci barabu footballukaay yi. Maa ngi jéggulu nag, ab laaj la rek, tey dafa tolloog jamono nag, waaye seetuñu kenn te sànniwuñ ci kenn xeer.
Waaw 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 waaw, ndeysaan ndeysaan
Xam nga diine moom dafa nekk loo xam ne ak laa biir la rek, te am na ñoo xam ne ñàkk xam xëy na moo tax ñu koy def.
ndeysaan, waaw, ndeysaan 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 ndeysaan.
Loolu rek moo waral laaj bi. Yoo xam loolu moom ndax dëgg-dëgg Du indiwaat loo xam ne ni mën naa jur ab jàngoro, ndax dem ci barab boo xam ne ni bu ñëwee da ngaa war a sottiwaat say jikko nga delluwaat ca nga nekkoon. Loolu it gis-gis boo xam ne ni daanaka lu jar a taxaw seetlu daal.
Waaw, ndeysaan.
Bi ci desaat léegi comme ni ma ko wax woon ci mbirum soxna yi lay féetewoo, ndax mel na ne lu ci bari ci soxna yu ndaw yi buñ toll ñu ngi aji ca bari na buñ dee aj ba nga xam ne sol naan sol boo xam ne ci leen war a armale, diggante boobu mel na ne wax na ne doo fi sangu. Ki nga xam ne diggante boobu Yàlla def na mbërëg gaarkat yi foofu moom ban taxawaay moo ko war a taxaw, ban taxawaay la war a taxawee foofu ba xam ci aj googu nga xam ne moom lay joxe. Kon ngir ma wàcce kàddu yi ba ngir bañ a guddal ndax yeneen laaj yi xam naa du leerul loo it moom borom xam-xam al isaara takfi al laafi.
Ndeysaan, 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 macha Allah, leer na nañ, leer nañ. Jërëjëf sëriñ bi. Laaj bu njëkk bi mooy waa ñi nga xam ne dañuy aji Makka. Xam nga aj Makka moom ni nga ko waxee, ki ko def da ko war a laabal, da ko war a jural mu soppi ko, war a soppi léppam. Te loolu boo ëpp sax lu ñuy gis yu baree bari bu leen Yàlla defalee ñu dem ba aji Makka, buñ ci jógee dañuy soppiku ji gën a jëm ci ak njub aku sell aku mbaax, moytu lépp luy xajamal, dégg nga, ak luy bakkaar yu fés rawatina. Ndax doomu aadama moom doomu aadama la, faw muy am ay rëcc rëcc ni ko Yàlla bindee moom doomu aadama rek la, faw muy am ay rëcc rëcc. Waaye nag nit ki dana dem ba mucc ci rëcc rëcc yu fés yi, deseeg nag li ñuy wax bakkaar yu ndaw yi. Suñu borom sax wax na ne bu ngeen moytoo yu mag yi ma jéggal leen yu ndaw yi. Ba tax na yu ndaw yi nag mooy maanaam mooy ci misaal, xam nga njaalo lu suñu borom xaraamal la, waaye njaalo daa am lu koy jiitu ci xool ak yéen a demee, yooye moo gën a woyof, waaye jëmmi nag def jëmmi njaalo gi xam nga loolu moo gën a diis. Loolu la, maanaam bakkaar bu ne am na yu gën a woyof yoo xam ne moo koy wër. Dégg nga, naan sàngara xam nga lu xaraam la, dafa xaraam moom, waroo koo jëfandikoo, waroo fekk sax fu ñu ko jëfandikoo, waaye toog ci taabal joo xam dañ caa teg sàngara, loolu ba tey dañ ko aaya xam nga. Yonent bi sax wax na ne suñu borom da ci rëbbu ay nit, waaye léeg-léeg nga def ko ci bërëb yi ci anam goo xam ne doo ca mën dara, xam nga loolu xam nga mën nañ ko jàppe ci yu sew sewaan yooyu nga xam ne dañ ko jàppe ay rëcc rëcc, loolu la bëgg a wax. Kon rëcc rëcc yooyu ñi ci mucc moom du yomb, dégg nga. Waaye nag ki jógee ki dem Makka moom, Makka xam nga dem fa yombut, ndax aaje na nga am lu doy, li man istataa ilayhi sabila, nu suñu borom day aaje nga man ko ci wet yépp, ci sa jëmm ak sa kattan ak sa man-manu, maanaam sa poos mate ko, nga mën a bàyyi itam sa njaboot loo xam da nga ca mën a dem ba delsi te duñu am lu jafe-jafe. Loolu nag ba ngay dem ba di ko fàggu day fekk sa dund sori, ba tax na benn yoon la ko suñu borom waral ci dund gi xam nga. Moo tax nag ki ko def te suñu borom da cee digg ne aj guñ nangu. Sëñ Tuubaa sax wax na ne wa hajjatun mabruratun laysa jaza laha siwal jannati, maanaam aj guñ nangu moom suñu borom lam cay faye mooy tàbbal la àjjana. Te boo xasee aj itam mboolem li weesu sa dund lépp ci ay safaan ak i sikk ak i bakkaar yépp suñu borom da koy far. Aj day kafaara mboolem la jiitu woon ci ay bakkaar, ba mu des nag xaqi doomu aadama yi nag du tàbbi ci yooyu. Moo tax nag loolu ka ci jóge, rawatina aj Màkka moom dafa am ay jeexit moom yu wér a wér wax dëgg Yàlla. Loolu nag ka ci jógee da ko war a jural nag, dégg nga, gën a sell, gën a baax, gën a tegu ci yoonu njub. Waaye bu ca jógee ñëw gën a jaar ci weneen yoon, loolu du màndargam nangu aj gi. Fi ne lu mel ne weeru koor ak lu mel ne aj Makka, jaamu Yàlla yooyu ni ñu koy xamee mooy jeexit ja cay topp. Boo ci jógee gën a jub, gën a sell, gën a bëgg lu baax, gën a bañ lu bon, donte nag ay rëcc rëcc yu sew sewaan yooyu mënta ñàkk ni ma ko waxee, loola dañuy xam ne la nga jaamoon Yàlla, Yàlla nangu na ko. Xam nga julli suñu borom da wax ne day tanha anil fahshaa'i wal munkari, maanaam da lay dox sa diggante ak aw ñaawteef. Soo dee julli di gën a def lu bon nag, moo lay xamal yow julleegoo dëgg-dëgg julli. Koor itam boo ci génnee fi ne tey da ngaa war a gën a bëgg lu baax, gën a jëm ci jëf yu baax yi.
Waaye boo génnee ci koor rek mel ne kuñ tënkoon nga tënk ku def lu kenn xamul, moo la xam ne sa koor yow moom moytul mën nga sikk sakkan ndax Yàlla nangu na ko mu déet. Xabul fi ne loolu lañ koy xamee. Aj màkk itam loolu la ci am. Ginnaaw aj màkk gi boo ci jógee gën a jub, gën a sell, gën a baax, gën a bëgg lu baax, mooy sax aj nangu woon na. Loolu lay tekki. Xam nga fiq moom daa gaaw a nangu mbir. Fiq moom fi ne boo defee jëf yi nam la ko dig, dañ la ko digale rek, dañuy wax ne moom sax aj maanaam aj gi wàcc na la, war na, maanaam def nga ko ba noppi. Waaye nag ci tasawuf moom dañuy lëñ bët, ndax suñu borom kaw gi yitteelu ko, biir gi ak biir xol bi ak xol bi ak yëg-yëg yi nga ko jëfee, yooyu de suñu borom gën a yitteel. Laa yanduru ila suwarikum walakin yanduru ila qulubikum, wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Moo tax kon aj Màkka ku ci jógee war na gën a góorgóorlu, fexe ba maanaam xam ne moom def na ponk boo xam ni bu jafee def la, te bu am solo la, ndax suñu borom da cee diggee nga set ci bàkkaar. Boo xasee set nag di jéem taqaat ci dund gi nag, loolu ëpp na def. Lépp lu lay taqal nag mbaa mu lay xajamal war nga ko moytu. Bu dee ñaareel bi mooy soxna yi moom loola laaju fiq la boo xam ni mooy bu fekkee ne jigéen dafa nekk ci aj, dégg nga, maanaam ngànt dikkal ko, loola moom amoon na ku ko ca jiitu, mooy soxna Aysa radiyallahu anha mu baax ma, mosoon na ko def ci jamono yonte bi, te boobu moo yonte bi ànd ci ajam gu mujj ko gi. Waaye yonte bi da ko wax ne ko da ngay def mboolem jëfi aj yépp ba mu des nag wër kaaba gi, ndax wër kaaba ginnaaw gi julli da caa topp, xam nga. Moo tax mën naa def yi ci des yëpp, mën naa dem Arafa, mën naa dem Mina, mën naa def lépp, waaye nag bu day xaar ba ngantam jeex mu doog a dem àggale def tawaaful ifaada. Wallahu taala alam. Len nag am na ci mooy li feeg ngant li jeexul rek moom yeewi ko gul, maanaam moom ci aj la ne. Te dafa war a toog, donte dafa duggoon ci niñ koy waxati, maanaam avion yi jëkk boobu daa war a xaar ba avion yi mujj kon, wala ñu bàyyi ko fa sax ba keroog muy def muy set doog a def àggale ak ajam, doog a maanaam doog a yeewi ko.
ci commission yi,
Waaye yeneen yi ci des yëpp nag mën na koo def moom.
Bismillah, barke borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki daal ñu ngi leen di siyaar baax, di siyaare kilifa yi ci daal yëpp, di siyaare si Ahmadou Mbacke Mbacke baax, ñu ngi siyaar baax, jox sa wàccuwaay, di ñaan tawfeex sëriñ bu baax te di ko sax ci yow. Demaan kontaan te mbégte lool jàkkaarloo ñu jàkkaarloo si jëmm ji.
Alhamdulilah.
Man ne yàgg nañ leen di siiw ko mu ñëw sax kañ la Yàlla dogal ñu la gis la.
Ndeysaan.
Kon nag Yàlla dogal rek nga déplacé ñu taxaw toog suñu kanam.
Alhamdulilah.
Sant la.
Alhamdulilah.
Ñu sant bu baax a baax di ñaanal ko baax di gën laa taxaw ci lépp.
Alhamdulilah.
Xanaa daa amoon ñaari question, ñaari laaj yu bëgg a laaj rek. Bëggoon nga dimbali ñu si bu baax a baax. Bu ci nekk mooy dañuy faral di gis mu tax yoo xam ne nañuy dund bu baax gi. Mais laaj dund bu baax gi moom nan lañ ci mën a dimbali ko.
Ndeysaan.
Dund gi nu mu war a demee daal ak nan lañ ko war a dundee. Waaw, boobu laaj la.
Ndeysaan.
Benn bi mooy xaside yi.
Ndeysaan.
Jàng gi ñu koy jàng xam nañ ne ñu ngi ci jariñoo baax a baax a baax, waaye nan lañ mën a def ba gën cee mën a jariñoo, bëgg nañ ne dimbali ñu si ñaari yoon ak baax. Ñu ngi tudd bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf, macha allah. Waaw, ndeysaan, jërëjëf. Sëñ Tuubaa de moom dund ko moom mooy lépp, mooy jubluwaayu ab murit itam. Murit moom daa war a takkook sëriñ bi. Sëriñ bi wërta génn xelam. Dund ko mooy mu sax ci sa xel ak ci sa xol ak ci sa roox. Loolu nag la koy maye dëgg-dëgg nag mooy bëgg nag gu wér a wér. Bëgg Sëñ Tuubaa daal mooy buntub jariñu, mooy buntub takkook moom. Ndax fi mu ne sëñ Mat Lamin kay jëm mooy mu baax ma daa wax ne Sëñ Tuubaa day bu amoonu njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Ndax bëgg mooy tax waxtu wu ne sa xel ne ci moom. Xam ki bëgg du am sago, xam nga du ànd ak sago. Bëgg dëgg dëgg bu wéree du ànd ak sago. Du ànd ak sago mooy waxtu wu ne sa xel ci moom lay ne, ci ngay wax itam. Lu waay wax lu jëmut loolu it daanaka wax ja du la saf, sa waxtaan yëpp ci loolu lay jëm. Foo gisee ñu koy tudd itam wala dara lu laal ci moom it da ngay am mbégteem xol ci dem fa. Ndax bëgg fi ne ñi koy melal dañuy wax ne mooy Loo gën a jege ki nga bëgg, ki nga bëgg da ngay gën a bëgg, da nga gën a yëg mbégte ak cawarte. Waaye loo ko gën a sori di gën a yëg ak wéetaayu xol. Moo tax taxoog sëriñ bi moom ak dund Sëriñ Tuubaa moom bëgg ko moo koy maye. Mooy tax Sëriñ Tuubaa mujj di sa lépp, nga xam ne bu la doon nit doon wax dara sax sa xel la muy njëkk a def mooy ci Sëriñ Tuubaa lay dem. Xam nga loolu am na ci murid yi. Murid nag ndeysaan bari na ci ñu bëgg Sëriñ Tuubaa ndeysaan te jeex ci moom. Am na ci loolu sax ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa dañ koo jàpp rek te Yàlla tax, ngir ne mooy Sëriñ Tuubaa. Ni ma koy waxee lu bare bari, Sëriñ Tuubaa day wax lu ñuy wax xubbu zaati. Xubbu zaati lu jafe-jafe la, ndax nit ki dana jàpp ne léeg-léeg dafa bëgg nit fekk moom boppam la bëgg ci biir nit ki. Daa am lu ko ci nekkal loo xam ne loola bu ko ca noppee nekkal fi ne dootu bëggati kooka. Loolu xam nga bokkut ak bëgg. Kooku bëgg gu suufee la fi ne, ci bëgg adduna gi lay tàbbi. Bëgg gu ruux dëgg-dëgg mooy bëgg ci la ñuy bëgg Sëriñ Tuubaa nag, mooy bëgg goo xam ni dara bare benn intérêt sabu ko, dara lalu ko lu may ne kii day Sëriñ Tuubaa rek lu bëgg ko te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne jàpp gi ñu jàpp Sëriñ Tuubaa dañoo gis ne Sëriñ Tuubaa bunt la ci mën a tàbbi àjjana. Boo àndee ak moom da ngay mucc. Ak yii ma fi wax yu baree bari yoo xam ne boo àndee ak moom xam nga day tax maanaam suñu borom da nga ba ci xéewal adduna yi rek mosuñoo gis ko ànd ak moom da nga maanaam bari ay jafe-jafe yi adduna daanaka. Te dëggal ko ànd ak moom te dëggal suñu borom dala ubbil bunti adduna ak alaxira, jafe-jafe yu bari dala cay musal. Xam am na ñoo xam loolu moo tax ñu ànd ak sëñ bi, xam nga loolu nag bokkut ak dëgg-dëgg bëgg. Dëgg-dëgg bëgg Sëriñ Tuubaa mooy tey yooyu yëpp du la tax a jóg. Nga xam ne maanaam tey yowmal xiyaam bu ñu demoon sëñ bi ne yéen sawara laa jëm ak yéen, nga jekk ci ànd ak moom, xam nga loolu yombut, xam nga loolu yombut. Daa koy nett lu bare bare loo xam ne sama waajur woo xam ne ndeysaan si ku baax si Abdou Samad day wax ne moom bu demoon yowmal xiyaam sëñ bi baax na baax goo xam ne mën naa wax suñu borom ne ko lu lépp lu waay def ci safaan nañ ma ko sëf te ñëpp tàbbi àjjana ma tàbbi sawara. Waaye neen bu ñu fa demee sawara soosu sëñ bi ne bu loolu amoon sawara soosu mu ne moomay dàqal àjjana, ndax àjjana ne bu fa sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Xam nga loolu waxin la, sëñ Tuubaa du tàbbi sawara mukk, waaye waxin la ci ne yow sëñ Tuubaa am jàpp nga ko ngir ne mooy sëñ Tuubaa, dara mënatu laa teqalee ko. Boobu loolu moo di bëgg nag bu wér. Bëgg googu nag bu àndee nag ci da ci nga koy tàmbalee dund nag. Dund gi mooy la la koy may nag bokk na ci nga gën a xam sëñ bi. Sëñ bi am na wet goo xam ne kenn mënu koo xam ci moom, loolu waxuñu ko, waaye wet gi ñu mën a xam ci moom ci nim daa dunde, nim daa jaamoo Yàlla, nim daa jëfandikoo ak melo yi mu amoon, melo yu saayir yi ak lim daa def ak nim ko daa defee, yooye maanaam loo ko gën a xam di ko gën a dund itam, di yaa ngi gën a fàttaliku sëriñ bi, di gën a jege sëriñ bi, di ko gën a dundaat itam. Ndax Sëriñ Tuubaa ak copie la ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loo gën a xam ak dundam yaa ngi gën a jege dunduk Rasulullah googe, yaa ngi gën a jege sëñ bi itam. Maanaam dund Sëriñ Tuubaa daal noonu laa ko xaw a dégg. Sëñ Muntaxaa nag ay waxam moom dama ko jéem a firi, ndax moom day murit bu mag boo xam ni la muy wax xam naa fa mu koy tibbee kenn xamut géej gu muy doon. Waaye maanaam dund Sëriñ Tuubaa moom bokk na ci li ci mën a dimbale mooy gën koo xam ak gën koo bëgg. Dana tax sa xel du jug ci moom. Mbir mooy defit da nga jéem a xam nam ko doon defee ak lam ca bëgg ak la nga xam ne moo ci ak jubloom, nga jéem a dàkk loole. Waaw, loolu nag ki koy def moom dana mujj moom maanaam dana am ab cër ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu moo doon laaj. Beneen bi mooy waaw, xasida yi moom ni nga ko waxee moom lu mat a am na war ma juñ ko war a jànge yoo xam ne lu mat a sàmm la, ndax xasida tudd Yàlla la, zikr la, te du zikr bu tuuti, zikr bu rëy rëy la, ndax dafa bàyyi ko ci sëriñ bi, sëriñ bi wax ci ay jagle ak i mbir yoo xam ne da cee daje ak leer goo xam ne da cee ne. Waaw, wajaal tawaalifi anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Waaw, léegi nag moo tax loola tudd Yàlla bu demee noonu, murid bu ne war na ci amub cër, war na ci amub dog, ndax dafa bokk ci bunt yi nga xam ne ci lañuy tëbboo fa suñ borom ak fa yonente bi ak ci sëriñ bi. Ndax mbooleem di nekkoon ci azkaar ya ca des yépp da cee dajawaat. Ila tawaalifi yaqudu llahu asraara laa ilaha illa allah, ila tawaalifi yaqudu llahu anwaara laa ilaha illa allah, ak irshaada laa ilaha illa allah, ak safaa laa ilaha illa allah. Waaye loolu ila mawaadii la wax, yaqudu llahu safaa laa ilaha. Maanaam mboolem yi gaa yi daawut yépp dafa daje ci mbindum sëriñ bi.
Mbindum sëriñ bi nag danaa wax ne ay wet la yoo xam ne yu mat a ràññeet la. Am na ci wet goo xam ne wetu tudd Yàlla la, mooy xaside yii ñuy jàng fii ak xaside salawaat yi, ay jaalibatoog, da nga jaalibatul maraaxib ak nooru daare nekk taysiir ak yooyu noonu. Yooyu xaside salawaat la yoo xam ne mooy gaasuwaalub xol ak ruux. Waaye dama koy misaal lu bare bare ci murit bi, boo ko doon misaal ci oto, gaasuwaal baax na lool ndax moom mooy tax nga mën a dox. Waaye gaasuwaalu kese it taxul ngay dox, ay làmp baax na ci. Làmp yi nag mooy xaside xam-xam yi, ay tasuudu si xaar ak jawhar ak masaalika yooyu noonu, ci moo lay xamal fi ngay teg say tànk ak leer lay doon ci sa kanam. Ki nga xam daa sóobu ci xaside yi rek te bàyyee neenal ko fi ne mën nay dox doxin wu xiir, waaye nag fu ne mën a faa dugg, mën a dugg ci pax mbaa mu dal ci garab mbaa mu dugg ci yoo xam ne kenn ko mën a lijjanti. Moo tax lamp yee baax na ci. Waaw, lamp yooyu itam ak gasoil bi baax na, waaye ànd ak loolu lépp nag war naa am oto, war naa am ku jàpp ci laab gi. Mooy ab sëriñ it mun ci ñàkk, mooy ku nekk ci kanam moom di guider mbooloo mi, loolu it mun ci ñàkk. Lu ko mooy maanaam oto buy dox noonu rek ci donte maanaam kii la man lu ne mën a ca xaj. Moo tax ñett yooyu benn mun ci ñàkk. Bu ko defee boo koy jëfandikoo itam dinaay wax ne sëñ bi daa wax ne waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam tudd Yàlla mooy dundub xol, mooy dundub ruux. Te kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat la wax. Kon xasida yi zikr la, mooy dundub xol, mooy gaasuwaalub xol, mooy dundub ruux. Ruux loolu lay dunde. Ni ki nga xam ne jëmm ji ñam yi la ñuy dunde. Jëmm ji fi ne xam nga léeg-léeg mu feebar ba du bëgg a tiim ñam wi, fekk ñam wi moom amul jafe-jafe, maanaam jëmm jee feebar. Ruux gi noonu la demee, léeg-léeg mu dem ba du bëgg a jege xasida yi, du ko sawar, fekk moom daa feebar. Waaye xasida yi moom mooy dund gi ruux gi gën a bëgg fi ne. Ànd ak loolu nag fi ne booy jëfandikoo ñam yi fi ne, booy jëfandikoo ñam yi xam nga dañuy bëgg nga raxasu. Boo raxasuwut sa loxo bi mën naa am ay microbe yoo xam ni mën nga ko lekkaale. Boo ñam yi du la gaañ, du la indi jafe-jafe, waaye microbe yi nga lekkaale moo la indi jafe-jafe. Xasida itam laab googu da cee baax bala nga ko jàng, da aja laab ak sell. Loolu am na xajam-xajam yoo àndal yoo xam ne mën nga cee dugg am jafe-jafe yoo xam ni yu ak ay sikk ak ay gàllankoor ak xajam-xajam yoo xam ni maanaam du xasida yoo ko def, ndax xasida du lool, waaye yow yaa ci yow la bàyyi ko ak dugg gi nga ci dugg ak anam gi nga ci dugg. Moo tax laab njëkk nga ci nga koy jëfandikoo baax na ci. Booy lekk itam ci lekk ñam yi xam nga dañuy bëgg nga tudd Yàlla, xam nga bismillah, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Tuubaa daa wax ne boo ko deful seytaane mooy bokk yow ñam wi, te seytaane bi bokkee ñam wi yow ñam wi xam nga lu ne xaj na ci. Mën ngaa fot mbaa nga kii ñam wi maanaam xajamal sa biir wala yu demee noonu. Moo tax ñuy wax booy tàmbali da nga wax bismillahi rahmaani rahim, bu ko defee bokk seytaan du mën a bokk yow. Xasida itam loolu am na ci, mooy bala nga ko jëfandikoo ki koy jàng aajana mu teew mu yéene ji mooy tolloog loolu, aajana mu teewlu yéene ju sell joo xam ne dara du ko xajamal. Xam nga daa am yéene yu xajam. Xam nga xasida yi dafa bari suñu classe gi ñoo xam dañ ciy wax ay njariñ. Dina wax ne xasida gi boo ko jëfandikoo di nga am dépense bis bu ne. Ñu ne la wala ñu ne la boo bëggee soxna jëlal xasida sàngam, boo bëggee maanaam wér gu yaram jëlal am yow nag nga sóobu ci xasida googu ngir am soxna. Fekk yow xam nga yow maanaam yow Yàlla taxulaa jóg, sëriñ bi taxulaa jóg, yow soxna ngay lijjanti. Xam nga loolu sikk la ci yéene. Maanaam loolu wax naa ko ci bëri am ko, waaye loolu waxuma ne mënu ci am, maanaam na ci yéene mbiri àdduna yooyu dara nekku ci, waaye li gën a kawe mooy bañ ci yéene lu may ma def ko dig jaamu Yàlla rek. Ndax yi ci ne yépp moom yàgg yàgg moom li fekk yaa ngi koy jàng dana la fekk si. Kon loolu it du ci mën a xam la, mooy yéene ji njëkk mooy tolloog bismillah. Fi ne tey lekk gi itam ñam wi itam boo ko tiimee fi ne am na quantité boo xam ne moom nga mën a jël, moom la sa biir mën a jël, nga xam ne bu ko ëppee boo reggee ba noppi nag suur ba noppi wéy di jël, mën nga am beneen jafe-jafe boo xam ne moom léegi day daal di feeñ moom. Waaw, loolu dañ laa gis suñu daara yee buñ tollee ci bisi tabaski donc yi nga xam dañuy gëj a xewlu benn dañuy topp ci mbir mi, waaye nes tuut da ngay gis maanaam bu ngoon jotee rek nga gis jafe-jafe bi feeñ. Loolu it am na ci mbirum ruux gi itam. Ruux gi itam ruux gu ne daa am lu mu mën a jël ak lu mu attan. Sëñ Tuubaa daa wax ne ruux yi ay ndab la. Danaa wax sax ne bu ma kenn xarab, na ngeen xarab lawbe bi yatt ndab yi, ndax kenn ku ne ndab la nga yor rek moom la ne duyal. Anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadariha. Kon xam li sa ruux attan nga yem ca loolee lu baax la. Quantité bi baax ci yow, yem ci yow, yem ci sa dox ak sa ruux, nga yem ci loole da ciy baax. Te loole itam bu dee looy saxal nga am ci ndigal moo ci gën, nga am ci ndigal ci sa kilifa boo ko mënee. Bu dee bis yeeg bërëb yi moom foo ñëw moom lu la neex mën nga jàng.
Lu mu bari bari du wàññi dara, waaye li ngay saxal moom na nekk loo xam ne lu yem la ci yow te mën a sax nga attan ko, mën ko booleeg sa yeneen i mbir, te itam mu doon loo xam ne tegu ci ndigal. Laa tafaalu shay'an bi ghayri izni wal idnu shart. Bu ko dee kon yooyu moo ci am solo. Sëñ bi nag wax na ci yeneen, mooy julusu abdin fi makanin tahir, mooy booy tudd yàlla day aaje nga toog ci bërëb bu laab, laab sa bopp. Boo mënee xeeñu gëtt itam neen nga def ko, te bañ ko booleeg dara itam. Fi ne sëñ bi daa wax ne di tudd yàlla ba noppi nag di dox rek, neen loolu soowu adab la ma allahi taala, loolu ñàkk teggin suñu borom la. Xam nga kii toog di tudd yàlla nii, moo xam xasida la wala yu mu demee, kooku day jataay ak suñu borom. Ana jalisu man dakarani, maanaam ana maahu ida dakarani, xadis ba mu ne ci Buxaari. Mooy suñu borom daa ñëw di jataay ak yow. Suñu borom nag bu bàyyi, maanaam ci misaal rek, ñëw jataay ak yow, nga bàyyi ko fi di wax yeneen ak yeneen, loolu duy teggin. Xam nga loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Kon daa aje teewlu, aje maanaam di ko def ci ak laab te bañ koo booleeg dara. Moo tax nag li nga ciy jël jërut muy bare bare bu ëpp ba nga xam ne tey doo ko mën a booleeg leneen. Man nga am waxtu woo xam ne rek da nga ko koy wutal. Boo ñëwee ci daje itam, maanaam li baax mooy bu ñuy jàng xasida nag nga déglu, ndax Sëñ Tuubaa mësta nangu moom ñuy jàng xasida nit di wax. Loolu nag yombut jamono ji. Kenn rek laa xam ci jamono koo xam ne moom am na ci dogu moom, muy Sëñ Alaaji Mbakke mu baax moom it, moom Sëñ Alaaji Mbakke sama mbokk mu baax moomee ca Touba, moom Sëñ Moustapha Absa. Sëñ Alaaji moom am na dogu moom, buñ xasee teg donte rajo bay jàng sax dootu waxati moom, kenn mënta am mu wax benn baat. Waaye loola mooy la Sëñ Tuubaa digle, ndax loolu la waxoon Sëñ Masamba mu baax ma. Sëñ Cheikh Sarr xam nga nettal na ko, nee na Sëñ Masamba booba dañ doon jàng, am ku jóge ca kër ga ñëw, dégg nga, maanaam am lu mu ko déy. Bañ noppee nag sëñ bi xamal leen ne ne ko daal sama xasida yi buñ ko jàngati bu ci kenn bërxalati ay baat. Ne ku moytuwut ñuy jàng sama xasida yi nga ciy bërxal ay baat, malayka yi dañ la jël bërxal ci sawara. Ndax ne bu ñuy jàng xasida yi malayka yépp dañuy ànd ñëw di ko teewlu. Te loolu mooy la Rasulullahi waxoon ca maanaam majalisu dikr, xidaqu dikr, dafa am malayka yoo xam ne loolu la ñuy wër buñ ko gisee ne taalaw ila bughiyatikum. Mi ngoog mel na ne guddal naa sëñ bi sa laaj bi, waaye mi ngoog wasalaam, loolu laa teewlu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi. Len nag am na ci mooy dinaay wax ne kii jàng xasida ajana teggi ni, maanaam daa bari ñoo xam dañoo féex ne man fi ne boo jàngee xasida loo ci gis da nga jàpp ne loolu am naa ko man ba noppi, fekk loolu da ci am yoo xam ni sëñ baa ko moom, maanaam yow moomoo ko. Am ci loo xam ne moom sëñ bi fàggul na ko képp ku jàng am nga ci. Am ci loo xam ne ci jëmmi xasida gi la ne, loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, fi mu ne da ngay jàng Nuuru Daarayni gis mu wax ne yaa waahiban wahabtali kun fa yakun. Xam nga loolu du ku jàng Nuuru Daarayni am nga kun fa yakun, xam nga lu noo ko jàng bi seet kun fa yakun amagun ko seet nga de bu ko am ci loo xam ne ci jëmmi xasida gi la ne, xasida gi ba ko sëñ bi liggéeyee jëmmi leer la. Loolu moom ko xam dara ci tasawuf dana leer ci yow, mooy fi ne wax rek yu génn jëmm moo génn, léegi suñu borom da cee daa def ruux. Ilayhi yasaadu alkalimu tayibu wal amalu saalixu yarfa. Moo tax xasida gi jëmmi la, da jaam yoo xam sëñ bi ci xasida googu nag la koy askan, nga xam ne tey xasida gi nga tiim day jëmmal jëmm joojee. Fi ne tey moo tax mu ne zintu makatiba taduumu rasida kulla muaadin, nga xam taalif yoo xam ne sëñ bi da koo taalif ñuy fuglu mbooleem koo xam ne daa noonu yàlla tey feeñal noonu la ci kaw suuf. Ak zintu makatiba taduuru bayna al arshi wal kursi tamxul may na, xam ko ab liggéey lay def, xam nga daa am lu muy far ak lu muy jëf ci kaw suuf. Xam nga loolu ci jëmmi xasida bi am nag loo xam nag da ko fàggul kii jàng, wahab li man yaqra'uhu maa yaxbitu. Mi ngoog, xam nga yooyu ci Jaalibatul Maraaxib yooyu mu ci wax yëpp, mi ngoog loolu lépp mooy kii jàng lañ ko fàggul. Kon yooyu ñett yooyu mat na cee bàyyi xel. Daa am ñu féex nag ñoo xam ne lu ñu gis rek dañ naa moom loolu mi ngi jàpp ne mi ngi ci yow, fekk nag mbir mi ak seegut. Maanaam boo ko yàggee jàng nag mën ngaa dem ba mu nekk ndono ci yow, suñu borom defal la ndono ci maanaam sëriñ bi am lu mu la ci baaxee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.